Waaye itam misaal na Alxuraan mu wàcce ko ci doomu aadama te teewul doomu aadama baa ngi ko ëmb ca dënnam di dox ak moom. Nga jaaxle nag lu tax jabal ba moom su ko ëmbee rek daal di fissuré ba jaare ca daal di éclater. Ñu ni boo ko bëggee dégg da ngay def taxaw seetlu ci ñaar yooyu bokkul, mu di jabal ak doomu aadama nit, waaye nga def ko ci seen organisation zikr. Ndax alxuraan kàddub Yàlla la, kàddub Yàlla xëjul ci jabal, xëjul ci doomu aadama. Waaye bu dikkee ci doomu aadama nag, Yàlla dafa am lam cay woyofal. Ndax doomu aadama dafa am ñett ci moom, ñett ci moom yoo xam ni bu ko utiliser dina diminuer dangaru lumière u alxuraan ci moom ba du ko gaañ. Waaw, mooy doomu aadama bu alxuraan dee wàcc ci moom, dañuy tijji ñett ci moom yoo xam ni mën nañ ko ca séddale ba lumière ba du ko gaañ. Benn bi ñu segg ko jox ko làmmiñ bi, benn bi ñu segg ko jox ko xol bi, benn bi ñu segg ko jox ko ruuxam. Séddale nañ ko ñett ci moom ba tax dangaru lumière u alxuraan du ko gaañ, mu mën dem ak moom. Mooy benn bi dañu koy seppi jox ko làmmiñ bi, làmmiñ bi mooy tëri alxuraan. Benn bi ñu seppi ko jox ko xol bi, xol bi moom mooy bëgg alxuraan. Beneen bi ñu seppi ko jox ko rox bi, rox bi mooy denc alxuraan. Su ko defee nag jabal bi moom amul loolu. Jabal bi la mu am mooy bu ñuy wàcce lumière alxuraan ci moom, ci benn espace am rek la ko mën a nangoo, mënu ko nangoo ci ñaari espace. Espace ba ko jabal ba mën a nangoo moom la ñenn mystique yi ni mën nañ ko tuddee rooxam, ñenn ñi ni déedéet ndax jamaadaat la, ñenn ñi ni kon mën nañ ko tuddee dencam, ñenn ñi ni déedéet ndax jabal buy denc dafa war a am ci contexte ba muy denc. Waaye moom ci gàttal mooy la ñoo tuddee son ressenti, yëg-yëgam. Léegi nag bu ñuy wàcce lumière alxuraan ci jabal bi moom, ca la ñoo tuddee son ressenti, yëg-yëgam, ca la lumière ba di wàcc. Moo tax lumière ba comme duñ ko séddale ba mu woyof ci moom, bés bu ñu ko dalee, bés bu ñu ko indee dalal ka, ca la noo tuddee son ressenti, jabal ba dootu ko àttan, day vibrer, bu vibrer daal di fissurer, bu fissurer daal di éclater. Yàlla ni law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutashaddian min xashyatillah. Min xashyatillahu boobu c'est la lumière du Coran moo koy représenté, ca biir la ñuy wàcce ca jabal. Bu dee doomu aadama la nag, ñu segg ko ci ñetti fànn yu bokk, daal di seppi jox làmmiñ bi mu gën a woyof, ñu seppi jox xol bi mu gën a woyof, ñu seppi jox rox bi mu gën a woyof. Ñu wàcce alxuraan ci doomu aadama mu jóg di dox di dem di ko tëri te du am problème.